Salaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Démb ginnaaw sommet bi amoon entre Trump ak Poutine, ginnaaw bi mu amee pare, ñoom Union européenne, maanaam cadre yi, jot nañ réunion ak Vladimir Zelensky. Ñoom nag li ñu teg comme si que dañu bëgg a guerre bi continuer, ndaxte ñoom neenu garantie sécurité bi maanaam approuvé nañ ko, mais ñoom lay doon, maanaam ñoom ñooy yóbbu seeni soldats biir Ukraine. Aussi tamit amul benn limitation arme boo xamante ni Poutine am na droit di ko limiter biir Ukraine, que ni maanaam Poutine dafa bëgg, daf leen wax ni am na yenn arme yoo xamante ni du nangu Ukraine di ko am, naan loolu moom nanguwunu ko. Aussi tamit ni Poutine amul benn droit de veto di wax ni Ukraine warul dugg biir Union européenne wala OTAN. Aussi tamit Poutine amul benn droit di wax ni territoire bii lay jël wala ba te Ukraine joxu ko ci ndigal. Beneen bi stop mooy que ni six règlement lan moom la ñu indi. Beneen bi ci des mooy que ni sanction yaa xamante ni teg nañ ko Vladimir Poutine, sanction yooyu dafay continuer. Moo tax journal bi dafa ñëw ni européens yi ñoom li nu bëgg mooy que ni dañu bëgg guerre bi continuer ginnaaw sommet bi am entre Trump ak Poutine. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, Vladimir Poutine dafa ni moom pare na pour déployer ay militaires u Chine biir Ukraine, ñu nekk ñoo xamante ni comme daal ñoom ñooy garantie sécurité Ukraine, bu nu sukkandikoo ci journal Media Axios. Mais ku nekk xam na européens yi ñoom li nu bëgg mooy que ni ñoom ñu déployer seeni militaire biir Ukraine. Fan yi passé rek, Duma bu Ukraine, maanaam assemblée bu Ukraine, waroon doon nañ fa yóbbu benn loi pour Britannique yi mën a am accès seen yenn matière terre rare yi nga xamante ñoo nekk biir Ukraine. Ñoom ñoo am accès di exploiter ressources ya fa nekk. Bu ko defee ñoom ñu yóbbu fa ay soldats yoo xamante ni dinañu mën a garantir sécurité Ukraine. Mais Poutine moom nangu lool. Li mu d'accord mooy que ni mu jël ay soldaaru Chine yóbbu leen biir Ukraine, ñu nekk comme si que ñoom, maanaam ñu nekk garantie sécurité pour Ukraine. Ba tey bokk na ci information yi, moom Vladimir Poutine dafa xamle ni lu mënoon nekk la que ni président, maanaam moom dafa dëggal que ni Trump bu fekkoon ni moom moo nekk président, guerre bi du am. Moom Trump loolu la dëggal, ndaxte même Trump, même xam nga Vladimir Poutine loolu la dëggal, même pour Trump sax waxoon na wax jooju. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, moom Trump dafa déclaré ni mënu signé benn accord te jotul waxtaan ak, maanaam li mu jëlee ci waxtaan bi waxu ko Zelensky. Aussi tamit waxu ko dirigeant OTAN yi. Neen daal faaw mu wax ko dirigeant OTAN yi ba pare si lay mën a soog a jëlee accord, maanaam daal si la mën a signé ak accord. Aussi moom Trump ne dafa déclaré ni sommet bi 10 sur 10 la, maanaam daal liñ si doon wut yëpp am nañ ko si. Donc loolu bi mu paree, moom président Trump woo na Vladimir Zelensky, waxtaan ak moom ginnaaw bi mu dajeek Poutine ba pare. Moom ba léegi ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International.
Moom président France Emmanuel Macron dafa xamle ni tey ci samedi ni na maintenir pression bi ñu teg Russie ba balaa ñuy am paix, ba balaa jàmm di am. Maanaam pression bi du dara lu dul rek comme Keir Starmer ak moom Macron li muy teg chaque instant ak sanction yi nga xamante ni ñoo ngi wax chaque instant naan dañ koy teg Russie ak yooyu. Moom nag Macron loolu la xam le ni pression bi ñuy teg Russie daal nan ko continuer ba balaa ñuy am jàmm ju sax, ndaxte nee na Russie dafa war a respecter droit Ukraine. Droit bi Ukraine am daal Russie dafa ko war a jox ba mat. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Donald Trump dafa déclaré ni ci télévision américaine la ko xamle que ni pour mu renoncer surtaxe chinois yi, maanaam daal du ko renoncer ndax li ko ndax achat pétrole Russie yi mu doon kii, maanaam sanction yi mu tegoon Russie, maanaam te li ko waral mooy jënd bi muy jënd pétrole Russie. Nee na loolu du ko renoncer, ndaxte nee na président américain dafa expliquer que ni loolu moom dina si ñëwaat bu fekkee ni waxtaan yi nga xamante ni waxtaan na ak Russie moom ak Vladimir Poutine pour ñu jeexal guerre bi. Nee daal loolu pour mu renoncer ga si waxtaan bi lay dépendre. Moom président Pékin moom rafetlu na ndaje bi, rafetlu na waxtaan bi nga xamante ni am na diggante Russie ak États-Unis, ndax nee na ñoom seen politique du dara lu dul ja maanaam bépp maanaam ànd si bépp initiative boo xamante ni ñoo koy mëne pour mën a régler mbir mi si mbir régler boo xamante ni règlement pacifique. Nee na ñoom loolu chaque instant loolu la ñuy ñaan. Ba tey bokk na ci information sunu sukkandikoo ci journal New York Times, dafa xam ne ni président américain Donald Trump dafa déclaré partenaire européen mi ni pour jàmmam il fallait que maanaam pour jàmmam lu mën a nekk la bu fekkee ni Zelensky nangu na jox Russie ensemble maanaam Donbass bi, bu fekkee ni nangu na ko jox Donbass bi, tey jàmm mën na am. Te ba léegi nee na malgré que bu ko joxee Donbass bi dana am yenn partie yoo xamante ni ñoom Ukraine ñoom ñoo koy gérer, bu ko defee ñu mën a amal benn cessez-le-feu. Te aussi tamit ñu mën ñu jox Ukraine garantie sécurité bu doy. Te garantie sécurité boobu bu amee, nee na du Russie du attaquer Ukraine, du attaquer Europe. Te ñoom européen ñoom li ñuy jooy yëpp mooy que ni Russie bu paree ci Ukraine si ñun la jëm. Maanaam ñoom malgré que loolu bañ a mën na bañ a am sax, mais loolu dañ koy teg pour diaboliser Russie ak waa àdduna bi, que ni Russie daal dafa bëgg a renverser Europe bi yëpp, bëgg nangu Ukraine yëpp. Te ñoom xam nañ baax que ni Russie li tax muy guerre, pro Russie yi nekk biir Ukraine te leen doon néewal doole, li tax Russie dugg ci guerre bi du ñeneen ñu dul ñooñu. Te mu ñeenti région yooyu moom la wax ni moom lay nangu. Te actuellement nii nee na bu fekkee ni ñoom soldats ukrainiens yi génn nañ ci région yooyu, jàmm mën na am suba suba suba. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Abu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, di nuyu aussi tamit jàmm.
Donc moom président Ukraine dafa déclaré ni armée Russie bi mi ngi pare pour intensifier benn action offensive, maanaam daal Russie mi ngi préparé pour def benn attaque offensive biir Ukraine, maanaam def benn offensive boo xamante ni daal offensive foo ko dégg rek mooy Russie dafa bëgg a nangu suuf su bëre, ba tax mooy waral muy def offensive yooyu. Nee na moom la Zelensky xamle ni mouvement yi Russie di def yëpp ñoo ngi leen di bàyyi xel, ba tax na ñoo ngi observer armée Russie bi. Xam nañ bu baax que ni Russie mi ngi préparé benn offensive. Donc ba tax na nee na moom amal na réunion ak commandant chef bu force armée bu Ukraine, ñu naan que Alexandre Syrskyi, pour daal ñu mën a préparer mbir moomu nga xamante ni Russie mi ngi koy wàcc. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom bu nu sukkandikoo ci journal New York Times, dañu xamle ni dirigeants européens yi ñoo ngi def le tout pour ndaje bi war a am diggante Zelensky ak Trump mu bañ a am. Ndaje bi ñoo ngi ko jàpp lundi bii di ñëw, mais dirigeants européens yi daal ñoom loolu la ñuy éviter nii pour bañ loolu am, ndaxte ñoom ñoo ngi ragal daal Zelensky bu demee mën na am accord ak Trump. Ba tax na daal ñoom ñoo ngi def seen mën-mën pour loolu ba bañ a am. Déjà ñoom experts européens yi sax, ñoom ñu bëri wax nañ ni Poutine déjà daf am na ndam ci kaw occidentaux yi, déjà am na ndam seen kaw, ndaxte ñoom li ñu njëkkee woon, bu fekkoon maanaam li ñu mujj ni, bu fekkoon ni moom la ñu njëkkee, kon mën nañ wax ni guerre du am. Te ñoom dañ jógoon ni dañuy nangu suuf si nga xamante ni moom la Russie nangu biir Ukraine, te actuellement ni dem nañ ba laati kaaf, moo waral waxtaan bi am, ndaxte États-Unis bu demee bay woo Russie si waxtaan rek, xam na ni lii guerre mënu ko lijjanti, surtout offensive bi ñu def région de Koursk, Russie ba mu yëngoo nanguwaat suuf si ba mu set wecc. Xam nañ bu baax que ni bu nu arrêté wul Russie, Russie dina continuer ba nangu Ukraine yëpp. Loolu moo tax ñu mujj jël stratégie bii ñu jël, muy jéem a waxtaan ñu arrêté guerre bi nu gën a gaawee balaa Russie di nangu Ukraine. Ndax Russie bu nangoo Ukraine, mën nañ wax ni danger la, maanaam dina danger lay doon si yeneen réew yi mu frontière, muy ay Moldavie, ay Roumanie, ay Pologne. Ñooñu ku nekk xam na ne ay noonu Russie lañu, te Russie bu gënee ba bu demee ba nangu Ukraine yëpp, on sait jamais mu def évasion, ndaxte ñooñu loolu moo waral ñu jàpp ci guerre bi bu baax a baax a baax. Kenn la kenn, ñoom ñëpp si doon jàpp, même ba si Slovaquie ka fa nekkoon bi guerre bi commencé doon na jàppale Ukraine, mais Robert Fico mi nga xamante moom pro russe la, bi mu ñëwee si la arrêté armes yi mu doon jox Ukraine yëpp. Waaw, ndaxte ku nekk xam na ne Slovaquie ñoom seen dañu bare industrie militaire ñoom Slovaquie. Bi ñu ñëwee nag loolu yëpp dañ ko arrêté. Mais daal ñoom dirigeants européens yi daal ñoo ngi def seen mën-mën daal pour arrêter, pour daal invité waxtaan boobu nga xamante ni Trump war na ko am ak Zelensky. Ba tey bokk na ci information yi, moom Viktor Orban, moom ku nekk xam na ni moom dafa opposé woon début ba fi mu toll nii. Ba tax na ginnaaw bi waxtaan bi amee démb, moom ci la xamle ni actuellement nii àdduna bi, maanaam àdduna tey jii ñuy, maanaam comme période bi ñu toll nii moo gën a wóor jamono yi ñu toll woon, jamono yi ñu weesu, maanaam jamono yi ñu weesu nga xamante ni Russie ak États-Unis ñoo ngi woon ci xiiroog ŋaayoo.
Te actuellement nii waxtaan ñu dem daje, ñu daje ba waxtaan am. Nee na àdduna tey bi moo gën a wóor àdduna démb bi, ndax nee na moom li tax mu wax loolu mooy que ni grand puissance nucléaire, maanaam ñi gën a am doole si wàllu nucléaire, ñu dem ba changer, mu di commencé am ay coopération, loolu lu baax la. Mais àdduna démb bi nga xamante ni dañ doon ñaari puissance nucléaire di xiiroo ki ŋaayoo, tey bu guerre tàkkoon mën nañ wax ni kenn du si mucc. Moom la déclaré moom Orban, premier ministre bu Hongrie. Ba tax na daal nee na moom mi ngi rafetlu nu waxtaan yi am entre Poutine ak Trump. Ba tey bokk na ci information, moom président Trump dafa déclaré ni Poutine ak Zelensky ñoom dañ décider pour daal am accord jeexal guerre bi. Nee na loolu la Poutine ak Zelensky bëgg. Ba tax na nee na loolu ñoom actuellement dañu bëgg am benn accord de paix définitivement. Mais bu nu sukkandikoo ci New York Times, New York Times dafa xamle ni Russie ñoom, maanaam Poutine dafa xamle ni ñoom li nu jàpp muy langue Russie moom mooy langue officielle bu Ukraine. Nee na Russie, maanaam langue Russie nekk langue officielle bu Ukraine, loolu mën nañ ko jàppe comme garantie sécurité. Aussi tamit lu jëm si wàllu église orthodoxe yi nu arrêté woon biir Ukraine yëpp di fonctionner. Nee na loolu rek, Poutine nee na loolu rek garantie sécurité bu doy la, que ni daal ku leen laal comme si que laal nga Russie. Mais yooyu yëpp bi guerre bi commencé, lu muy lu jëm si wàllu langue Russie beeg église orthodoxe yeeg yu si bëri dañ leen doon buntu xataal ñoom gouvernement bu Ukraine. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, moom Donald Trump dafa xamle ni Xi Jinping moom moo ko wax ni moom fekk mi ngi nekk président bu Chine du mas a attaqué Taïwan. Trump mi ngi ko xamle si benn interview bu mu doon amal ak waa Fox News. Si la Trump waxee loolu que ni daal Xi Jinping nee na fekk moom mi ngi nekk président du mas a attaqué Taïwan. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, Trump nee na moom li mu bëgg mooy dafa bëgg organiser benn réunion entre Russie ak Ukraine le 22 août. Nee na ci la ko bëgg a amal. Moom président américain bi dafa annoncé, nee na mi ngi ko annoncé nag dirigeant Union européenne yi ak yu Kiev yi. Bu nu sukkandikoo ci journal Axios, nee na ndaje boobu daal bëgg na ko amal, ndaje boobu nga xamante war na am diggante Russie ak Ukraine le 22 août bii di ñëw. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Donald Trump ak Zelensky. Donald Trump nee na man li may conseil Zelensky mooy mu nangu accord yi nga xamante ni tegal nañ ko, sinon dina perte Ukraine gépp. Nee na daal mu conclure accord, mu d'accord accord yi am moom moo gën, ndaxte ki muy xeexal muy Russie moom moo ko ëpp doole. Ñoom ñaar yemunu. Ba tax na daal actuellement Russie fi mu yem nii, mu signé ak Russie accord de paix, loolu daal lay conseil Zelensky mu nangu loolu noonu. Donc mbokk yi, xam naa fi laa leen di tàggoo, di nuyu waa kër gi yëpp. Tey moom dama xaw guddee, moo tax dama amoon benn gan, moo tax ma xaw a guddee nii.
Mais ñoo ngi si jégalu bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax nag, di leen jégalu encore une fois. Bu ñu sañoon duñ teel a, dañuy teel a jàllale information yi, mais des fois ñu am gàllankoor, moom mooy waral ñuy xaw a guddee. Ñoo ngi nuyu gaa yëpp nag, di leen ziar, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah.